Ziar naa leen bu baax a baax ba depuis démb na maa ngi jot ay message nag, gars yi naan ma loo wax ci Pape Alé li mu def, jël Wally Seck ci soirée nangam nangam, expliqué te Wally Seck lii, Wally Seck laa. Mu nga patriote yi, bu leen jaxase mbir yi. Li ngeen di wax ak li ngeen di jaxase du benn. Dama bëgg ngeen xam benn affaire. Ni ko Pape Alé waxee démb, gis naa ci benn extrait bu ndaw. RTS Sénégal la sant, RTS Sénégal la sant. Sénégalais yépp ci bokk nekk benn, artiste Sénégal yépp ci bokk nekk benn. Bu jëloon Youssou Ndour sax, suñu yoon nekku ci. Lu mu mën a def pour RTS am visibilité, RTS fañ koy xaar ñun ñëpp, Pape Alé yóbbu ko fa, loolu la ñuy xaar. Ak artiste bu mu munti jël, sénégalais dañ ci ànd ak moom. Te en plus entreprise yi naka lay demee? Entreprise yi dañuy daje conseil d'administration, ñëpp ñi nga xam équipe am, ñëpp dañuy daje, ñëpp daje, ñu waxtaan, bëgg nañu organiser lii, ñu teg artistes yi, ñu ni kan la ñuy jël. En général noonu lay demee ci entreprise yu bare bare bari. Du Pape Alé mooy toog rek mu nekk rek mu ne acca jël naa Wally Seck. Du demee noonu, du demee noonu. Da ci waxtaan ñi mu war a waxtaanal, li waxtaan ci liggéeykat yi, gars yi dem tànn seen artiste bi nga xam te ni ki nga xam te ni moom lañ bëgg mu tëggal leen seen soirée. Noonu lay demee. Te en plus Pape Alé réconciliation la gënoon a woote, maanaam ñëpp frustré yi, ñi meloon RTS ñëpp daje, ñëpp fa dajoon, ñi nga xam te depuis des années dugg ñëwaatuñu RTS te pourtant fa la ñuy liggéey, ñëpp daje bégee, bégal seen bopp seen biir. Waa RTS ñoo doon organiser seen bégee ñoom pour bégee seen biir. Te loolu mooy yoon. Te Pape Alé dañ ko ciy jàppale fi mu teg tànkam foofu la jël Wally Seck def ko ambassadeur pour lan? Pour gën a yëkkati RTS. Instant bi nii, qui est le mieux placé artiste Sénégal boo xam te ne mën na def loolu ku dul Wally Seck? Pape Alé xam na li muy def, xam na fi mu teg tànkam. Nañ bàyyi caaxaan, bàyyi parparloo, bàyyi boole lu bokkul. Su fekkoon ne ni jot na TV bi nga xam te ni patriote yi ñoo ko moom, moo dem jëli Wally Seck bëgg a tëgg moom soirée boobu, mën ngeen a wax jot na TV, mën nañu wax ni peut-être Pastef moo ko moom. Bu ñu jëloon jot na TV dem jël Wally Seck tëgg moom soirée, là vous pouvez parler. Mais RTS Sénégal la sant. RTS ñun patriote yi moomuñu ko. Te ñoom ñooy xool artiste bu leen neex ñu ànd ak moom. Beneen yoon, artiste Sénégal yépp ñoo bokk RTS. Bu njëkk RTS moo daan produire artiste yépp, te loolu dafa war a dellu siwaat, loolu dafa war a dellu siwaat. Donc bu ñu demee ba war a bégal seen artiste, bu ñu toogee voté, ñu xool seen biir, ñu gis ñi ëpp Wally Seck lañ bëgg, mais day jëlee Wally Seck mu tëggal ko. Mais dégg naa ñoo xam te ne dañ ne Wally combat bi, xeex bi lii, mais démb su ma juumul moo laa sax wax na ko, président Ousmane Sonko recevoir na kii nuñ ko sax Sadio Mané, ba ni dafa bëgg Sadio Mané def publicité pour Air Sénégal. Sadio Mané combat bi da ngeen ko cee gis mu xeex. Même yenn joueurs yi nga xam te dañ daan def sax ay tweet, di def ay message nii di combattre comme ay ñoom Abdou Diallo ak yooyu noonu, loolu daf ca fekk Sadio Mané. Mais président recevoir na ko, waxtaan ak moom, mu war a def publicité pour Air Sénégal, pour Air Sénégal gën a ñoŋ, pour nit ñi di ko jël et tout. Mais lan lañ ci wax? C'est normal pour am visibilité Air Sénégal mu mën a jóg. Mais Pape Alé la même chose la def, mu dem jëlee. En plus dama leen di dolli, gis naa ay quelques Sénégalais yu ni Wally bi muy tëgg soirée à Paris dafa waxoon ni ay cons yu ñëwoon bëgg a yàq soirée. Mais wax na dëgg, wax na dëgg. Ay quelques cons yu ñëwoon bëgg ni dañuy jéem a yàq soirée am, wax na dëgg, parce que ay quelques patriotes yoo xam te ni kii moo leen jiite woon, Kasifof, Kasifof ñëpp xam nañ ko, ñëw information fen yi nga xam te ni yëpp ay fake la, du dëgg, yi ëpp yi ñu doon joxe ci réseaux sociaux yi moom la. Moom moo taxaw ne soirée bi du am, taxaw ànd ak ay quelques boy bëgg a yàq soirée jàmbur, loo xam te ni tegu ko fen. Ñoom ñooñu mun la doon waxal, te ñooñu noonu li ñu doon def teguñ ko fenn, lañ ko tegul, te loolu mooy dëgg. Donc nañuy bàyyi di jaxase loo xam te ni bokkul, nañu bàyyi gars yi liggéey seen tey bakkan. Ëllëg ëllëg bés bu fi port bëggee tëgg soirée, ñoom ñu waxtaan seen biir, ñun Wally Seck moo ko war a tëgg port, te kii jiite ko damay fàtte tur, loolu kenn du ci mën dara. Waa port ñoom ñooy tànn artiste bu leen neex pour bég ci seen biir. Ñun bu ñu bëggee tëgg soirée dem jëli waa Jotna TV, nañ tëgg soirée dem jëli Abdou Guité wala dem jëli Nit Dof, loolu c'est normal, loolu moo ñu neex, su boobaa ñu ànd ci ak ñoom. Mais RTS liggéeykat yi bu ñu dajaloo bëgg a bég seen biir, tànn Wally Seck pour ñëw tëggal leen, yoonu patriote seen yoon nekku ci. Mun ngeen wax nag, mun ngeen wax Sénégalais yëpp ñoo ko bokk, mais deful dara lu illégal. Te man damay encourager Pape Alé Niang ci li mu def, fi mu teg tànkam foofu la. RTS nit ñaa ngi koy seetaan, mi ngi neex. Donc nañu arrêté caaxaan yi ñu nekk.